Lu ñu jot a def tey, dañoo def benn séance boo xam ne dama leen jàngal nan la ñuy taalee ordinateur, nan lañ koy fayee ak les différents composants matériels de l'ordinateur. Léegi su bu ñu paree loolu, ma gis xale yu bari dañoo am problème utiliser souris bi. Léegi ma utiliser benn logiciel pédagogique boo xam ne dañ koy wax J'ai compris. Affaire yi ay cercle lay nekk, xale yi dañuy jàng sans autant ñu xam ñoo ngi jàng nu ñuy déplacer souris bi. Mooy clic gauche ak déplacement souris bi. Dañuy topp benn cercle, cercle boo xam ne suñ ko toppee rek, cercle bi day nekk bleu. Léegi saay bu ñu bësee cercle bi rek, da leen di génnee benn représentation graphique. Au fait, xale yi comme xale yëpp lañu, xale yu neex xel lañ, te tamit dañuy gaaw nañ comprendre. Problème bi lenn la, mooy lu ñu mënul lire, te loolu ñoo ngi ciy def ay jéego yoo xam ne yu am solo. Partie bii moom mooy gauche, partie bii mooy droite. Léegi dañuy jàng déplacement souris bi ak clic.
M espace Q M, maintenant M Q espace M Q espace.
Filière de formation yi tey dafa am ay formation yu ñuy ràññee, muy formation technique, muy industrie bi, maanaam formation en électricité bi ak formation en plomberie, ndax xam nañ ne loolu suñu réew soxla na am ñoo xam ne dañ leen tàggat ci fànnu métier technique. Loolu moo andi tey ba nga xam ne ni ñu daal di lëkkaloo ak RABEC, ONG RABEC, ñun centre Ahmadou Malick Gaye, ñoom ñuy jàppale xale yi taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci daara yi di fa jàng te mosuñu jàng école, alxuraan la ñu jàng ba jeexal. Ñu war a xool naka lañ leen di mën a jàppalee ba ñu mën a am ay métier, mën a liggéeyal seen gox, liggéeyal seen réew. Ci biir loolu nag, ñun fii ci centre de Bopp si la ñu accepté nangu dem ak ñoom ci loolu, ndax xam nañ ne nekkul loo xam ne ni aussi lu yomb la.
Mais Yàlla def na ci suñu engagement ak suñu pas-pas vraiment ak suñu pasteef bi formateurs yi am ak seen xarañte, dem nañu ba nga xam ne nii fexe nañ ba dañuy former xale bi nga xam ne dangaa jàng l'école, def collège wala dem sax ba université, ki nga xam ne tey mu ngi fii jàng daara, tey ci biir 6 weer ñu fexe ba tàggat leen ba ñu mën a xam maîtriser seen métier, liggéey, mën a jëriñ seen réew. Mën nañu wax ne nag tey vraiment am nañ ci mbégte lool, vraiment kontante bu mag lañ ci am, parce que foogoon nañ ne loolu mënta am. Te xale yi vraiment Yàlla may na leen xel ak ubbeeku ba nga xam ne nii tey formation bi ñu fi def tey fexe nañ ci ba mokkal lépp li nga xam ne nii tey jox nañ leen ko ci jumtuwaay, jox nañ leen ko ci xam-xam, jox nañ leen ci xarañte. Dem nañ ci ay visite, ay chantier, yemuñu rek yem ci centre bi fii ñu jàngal leen, mais dañ leen yóbbu ba ci sa terrain bi. Keroog dañu dem ci poste de santé unité 9, ñu nga fay def benn chantier, seen formateur yóbbu leen xool ndax li ñu jàng fii ci classe bi ndax nag la mën nañ ko def démonstration, wane ko, muy plomberie bi, muy électricité bi. Te xale yi yaakaar naa ba ñu fa jógee ba ñëw, vraiment dafa gën a yokk seen motivation, gën a yokk seen pasteur ak seen confiance. Fu mu ne ni amuñu benn complexe par rapport ak beneen jeune boo xam ne ni tey yaa ngi def sa formation professionnelle.
Alhamdulilah, ay xale yu neex a yor lañ, ay xale yu neex a yor lañ. Déggal nañ ma explication yi, ñu ngi may poser ay questions, maa leen di expliquer. Et ils posent beaucoup de questions, macha Allah. Et alhamdulilah, questions yi ñu mus a poser yëpp répondre nañ leen ko. Pratique bi aussi la même chose, réalisation pratique yëpp réussir nañ ko, alhamdulilah. C'est par rapport aux explications qu'on a eu à donner en théorie moo leen doon permettre yenn pratiques yi ñu ko doon réussir. Liñ fi war a jàng ci électricité yëpp jàng nañ ko fi, parce que man ak sama beneen collègue ñoo fi nekkoon. Si sama collègue boobu aussi am na benn partie théorie boo xamante ne technologie la, mooy xam yenn appareil seen rôle lan la. Si jàngum boobu aussi dañuy jéem a ñëwaat aussi si pratique bi pour mun ko di réaliser. Donc instant bi nii montage yi nga xamante ni lépp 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 war na nekk si biir kër, muy montage disjoncteur, muy montage li ñuy faral di def si néeg, couloir, escalier, compteur, tout tout tout, ils l'ont appris, macha Allah, mokkal nañ ko. Moo tax tey ñu def yenn montage yi, ñoom ñoo ko doon sax defar, alhamdulilah, pour wane ne duñ leen dugalee si sur le terrain dinañ ko mën di réaliser.
Mais depuis bu ñu ñëwee ñu commencé, d'ailleurs dañu jàng technologie. Technologie mooy dañu war a jàngal lu am ne matériel bu war a jëm ci installation, lan lañu war a jël pour installer, mooy fil yi, mooy câble yi, mooy appareil yoo am ne day xaar nit, day xaar installation, mooy disjoncteur, disjoncteur différentiel, disjoncteur yi. Il faut ñu xam lan mooy disjoncteur, lan mooy disjoncteur différentiel, lan mooy fil, lan mooy câble, bala ñu commencé di def TP yi. Bu ñu commencé, fil yi la ñu commencé, parce que il faut d'abord installation, boo ñëwee pour installer, il faut nga am fil. Fil yi dafa am couleur yu bëri, fil yi tolloowuñu, dafa am yu tuuti, dafa am yu mag. Donc fil bu nekk dafa am fu mu war a nekk, couleur bu nekk dafa am lu mu war a jouer ci installation. Loolu la ñu war a jàng xam, comme ça du ñu mélanger ci installation, parce que normes yi du Sénégal kese, norme yoo xam ne international, partout fu ngay dem, Europe, ailleurs, couleur bu lu mu couleur liggéey, lu muy liggéey Sénégal, lu muy liggéey ci ne installation bu nekk, loolu lay liggéey partout. Moo tax dañu jàngat d'abord loolu. Bu ñu jógee foofu, dañuy fil toll ni ñu toll, mooy tubaab nga ne section. Dafa am tulu fil yoo xam ne dañ koy jël ci lampe, dafa am fil boo xam ne dañ koy jël ci prise, dafa am fil boo xam ne day dem ci climatiseur, dafa am fil boo xam ne day dem ci cuisinière. Tolloowuñu parce que appareil lu ñu consommé courant bi doyul, tolloowul. Dafa am appareil jël courant yu bëri, yoon bi dafa war a yaatu, mooy fil bi dafa war a yaatu. Yoon bu yaatuwul, fil bi day chauffé. Moo tax fil daa am section yu bëri. Xale yi jàng nañ loolu, comprendre nañ loolu.
Fii nag ñu ngi ci salle plomberie, donc fi nga xam ne foofu la ñuy tàggat xale yi ci wàllu plomberie, donc li ngeen di wax, li ñuy wax ci plombier yi. Alors fii formation bi lu yàgg, 6 mois rek, mais 6 mois bi nga xam ne dañuy former xale yi ba boo ci ku ci génn War a mun a def loo xam ne vraiment am nañ ci satisfaction. Alors léegi tey fii fu mu ñu doon def installation lavabo ak nu mu tuddati ak chasse ak chaise anglaise. Donc xale yi moom la ñu monté. Donc jàng nañ ko pendant 5 ans, 6 ans, 5 ans actuel, 5 mois actuellement. Donc léegi déjà en 5 mois war nañu mun a monter affaire boobu yëpp. Donc ñëw nañu mun a monter lavabo, monter chaise anglaise ak monter it kii chasse. Donc loolu moo nekk seen partie théorique, pratique. Alors léegi nag 6 mois bu ñu motee rek nga xam ne ñii war nañu mun a taxaw pour defal leen loo xam ne da ngeen ki soxla ci kër yi. Donc te ay taalibe lañu ñoom, seen njàng alxuraan la boole ci ak formation, nekk loo xam ne moo nekk programme actuel yi nga xam ne gars yi ñu bëgg ñëpp kuy jàng taalibe. Ça ne veut pas dire que yow ci alxuraan bi rek nga yem, mais da nga war a dem pour mun a jàng sa métier. Donc lii formation métier la, métier la boo xam ne en 6 mois nga génn mun a def installation lépp li nga xam ne plombier yi def koy def, donc ak lu dépassé loolu. Donc xale yaa ngi noonu, def nañ ko en 5 mois actuellement. Lépp loo leen jox war nañ ko mun a def bu mu sotti.
Gannaaw bi ñu leen formé nag ñu am métier, lu ñuy ñaan mooy tey suñ fi jógee naka lañ leen di mën a gunge ba ñu mën a tekki. Tekki bi nag mooy ndax xam nañ ne tey li nga xam ne mooy soxla réew mi mooy xale yi suñu jàngee ba pare naka la ñu mën a tekkee, toog ci seen réew, jëriñ seen réew, jëriñ seen gox, ñu mën a insérer wu am loo xam ne ni suñ ko liggéeyee ak seen caisse à outils. Parce que yaakaar naa former leen ñu pare, ñu jàppale leen ba ñu am outils yi, am li nga xam ne ni mooy matériel bi nga xam ne ni ku wax électricité, ku wax plomberie, il faut nga am ay matériel, jumtukaay yooyu nag. Suñu ko projet bi mu ne may ba xale yi ñu may leen ko, financer leen ko, am ay bailleurs ak ay partenaires yu ñu ci jàppale, xale yi ku nekk am sa caisse à outils, mën a jëriñ, tekki, organiser wu en GIE wala yow si sa bopp. Soo amee sa caisse à outils, koo mën a liggéeyal di nga ci mën a am dara, mu am lu mu la jural, nga am ci say revenu, am ci say ressources, mën a dund, mën a màggaale ak loolu, jëriñ sa réew ak sa gox. Parce que fii ñu jógee xale yi ci milieu rural bi, ci gox-goxaat yooyu, tey dañoo soxla ñu defal leen ay château d'eau, dañoo soxla ñu defal leen tey ay forage, dañoo soxla tey électrification rurale bi. Projet bi dafa yegg foofu. Léegi ñan ñoo ko nar a liggéey? Est-ce que dañuy jël ay xale yu nekk fii Dakar wala yu nekk yeneen gox yóbbu leen ñu liggéey ko? Donc foofu la njëriñu projet bi amee solo, mooy ne xale yi ñu formé fii tey ci daal bi, ëllëg ak si biir dañuy ñibbi seen gox, du ñu des fii Dakar, dañuy ñibbi Bawol. Suñu ñibbee Bawol, projet yi nga xam ne ni tey nguur gi wala yeneen partenaire bëgg nañ ko andi foofu mu jëm ci électrification rurale, amaguñu ndox, amaguñu courant, xale yi duñu bàyyi ñeneen ñëw liggéey ko, ñoom seen bopp ñooy taxaw organiser wu seen i GIE ak seen i groupement, lëkkaloo ak seen i population locale ak seen i kilifa, seen chef de village ak seen i notabilité ak autorité locale yi pour mën a jëriñ seen gox, gër jëriñ seen askan.